Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi: Sénégal jigéen na lool jeexal ci mondial yi. Benn match moo ko dese bu amul chance ñu tànn ko ci ñetteel yi ñuy sauvé, nga xam ne daañu tànn ci ñoom lim juróom-ñett. Day jël ay kaakaam ak dëbbasam ñibbisi. Dem Norvège da ko gagné 2 bal ci 3 bal ci 2. Loole nag boole ci defetam bu njëkk 3 bal ci 1 digganteem ak France. Dinañ ci dellu soit yaatal ko ci xibaar yi. Assemblée nationale daal dañuy examiner ni ki démb ci altine ji projet de loi numéro 15 2026 tënku ci code du travail ak risque du travail. Dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Laataa ñu ñëw ci révision bu Conseil constitutionnel, tënku rek ci li nga xam ni mooy njiitu réew bi Sénégal bi ñu dañu war a xoolaat li nga xam mooy constitution bi ak itam li ci doon taxawaay majorité bi. Dinañ ci dellu saat loola. Xibaaru sport ak yenn kay ak xibaaru bitim réew mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi ngeen topp. Asalaamaaleykum. Équipe nationale bu Sénégal démb daa mujj ñàkkati ci kanamu Norvège ci mondial yi am ca États-Unis, Canada ak Mexique. Norvège ñoo gagné Sénégal 3 bal ci 2. Mu nekkoon match bu metti boo xamante ni bii techniciens yi jàngate nañu ko côté bu nekk, ndax Sénégal du jeexal ci mondial yi ñibbisi, benn match dese ko digganteem ak Irak. Déedéet, bokkoon na ci favori yi moom Sénégal, te xëy na itam mën naa fexe ba doon bokk ci meilleur ñetteeli place yi nga xam ne dañu soxla ci ñoom juróom-ñett pour mën a compléter yeneen compétition. Sénégal ñaari match la def ci États-Unis, war a dem ci fi nga xam ni moo di Toronto ci Canada ngir yeggale fa ñetteelu matcham digganteem ak Irak. Ci wàllu boobee nag, Pape Thiaw wax na ni faay yi nga xam ni moom la Norvège exploité ba tey mu yëg si fii. Dinañ ci dellu soit mu gën a yaatu xibaari sport yi ci njeexintalu xibaar yi ak Al Amin Senghor. Ñu dem ci Assemblée nationale ak parlementaire yi ni ki démb ci altine ji daal dinañuy examiner projet de loi bu tënku ci loi numéro 15 2026 tënku ci code du travail ak beneen projet boo xam ni dafay soppi lépp lu tënku ci wàllu code de la sécurité sociale. Démb député yi càmbar nañu boobule loi ginnaaw bi mu njëkkee aw ci commission ba ñu càmbar ko ba noppi. Mu nekk benn coppiteef bu njiital groupe parlementaire PASTEF nekk wala président commission des lois dafa rafetlu taxawaay boobule. Siré Béatrice Ndione la ñu yónni woon ci Assemblée nationale.
Ñaar ci ay projet de loi yi nga xam ne dañu indi joyanti ci code du travail ak it sécurité sociale nag daal dinañ koy yóbbu ca commission. Bu ñu sukkandikoo ci maître Abdoulaye Tall, bépp waxtaan bu fa tukkee daañu ko jëfandikoo ngir gën a mën a ñoŋal texte yi fileeg ñu koy taxawal.
Ñun man maa sàkku en tant que président de la commission des lois pour ñu renvoyer ko conformément à l'article 84 du règlement intérieur. Li tax ma demandé renvoi boobu, dama leen di fàttali rek ne ñaari textes yi nga xamante ni muy textes yu am solo sur la vie d'une nation, muy le code du travail bi nga xam ne moo tëkk képp kuy liggéeykat, rawatina liggéeykat yi nga xam ni wékkuwuñu ci statut général de la fonction publique, waaye code de sécurité sociale, maanaam lépp lu jëm ci kaaraange, aar ak yelleef doomu aadama bi nga xam ne day liggéey te ay ndog-ndog mën kaa dal ci liggéeyam, droit yi mi nga xam ne mën na ko invoqué, privilège yi nga xam ne am na ko, ak leneen ak leneen li nga xam ne dafay jëm jumtukaay la boo xam ne dafay gën a ñoŋal, dafay gën a jàppandal. Loolu nag dafa am fu mu commencé, te fi mu commencé mooy avant même ñun Pastef di ñëw au pouvoir la. 2022 déjà, il y avait ce qu'on appelle un comité d'évaluation bi nga xam ne moo doon saytuwaat lii di code du travail, parce que bëri woon na ay joyanti, ay revendications wala ay préoccupations yoo xam soulevé na ko sur les limites, les atouts oui, mais les limites et les préoccupations.
Opposition bi, député bi di Abdou Mbow nag jàpp na ne yile texte buñ ko taxawalee rek te amuñ ay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko sekk, dina jural jafe-jafe waaye liggéeykat yi lee.
On est dans un pays où les Sénégalais aujourd'hui tirent le diable par la queue. Gisatuñu sax la queue. Travailleurs yi amul ay jafe-jafe yoo xamante ni gouvernement bi jéemulu fexe lijjanti ko, parce que ñi ngi wax fii naan woy am na ay concertation yu am ak yooyu, mais concertation bu amee, mais les syndicats, Yi nga xamante ni ñoo représentatif dans ce pays là, mais ils ont fait une déclaration.
Dàq bi nga xam ne amal nañ ko ci ñaari projet de loi yi yóbbu ko ca commission dina ubbiwaat ay waxtaan ngir rek gën ko mën a tënk. Ci bile ndaje nag, ñuy fàttali ne Assemblée nationale jot na cee joyanti lii di bureau ba. El Malick Ndiaye ñu fal ko premier vice président, Ismaïla Diallo nag moo yor poste bu troisième vice président ca pencum ndaw réew ma. Ñaar ci ay projet de loi.
Maa ngi lay Jaajëfal Béatrice Ndione. Loola di ci information yi ci yokkuwaat léegi. Ismaïla Diallo mi nekkoon premier vice président Assemblée nationale mooy deuxième vice président Assemblée nationale. Ka nekkoon président Assemblée nationale, El Hadji Malick Ndiaye, moo nekk léegi premier vice président foofee ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale. Décision boobee ñu jël nag ci soppi li nga xam ni moo di code du travail ak code de la sécurité sociale foofee ci Assemblée nationale, syndicalistes yi dañ ci jiital ak dal ak tey bu gën ko càmbar bu baax. Waaye Mballo Dia Thiam ba léegi mu ngi dénoncer le fait centrale syndicale yi impliqué wuñu dëggantaan ci protéger liggéeykat yi comme na mu jaadoo. Ñu teewlu kàddu yi bàyyi ko ci Mballo Dia Thiam.
Suñu jàngat ci relecture ñaari projet de loi yi, maanaam gouvernement bi moo waroon modifier code du travail ak code de sécurité sociale, wante ba ñu demee seen biir xalaat nañ ni daal dañ ko war a jàngataat balaa ñu koy voté. Wante nag ñun liñ ci metti rek mooy ñaari projet modification yooyu lay warul woon ñëw Assemblée nationale, warul woon sax jaar comité technique bu ministère yi, maanaam au niveau du gouvernement, te centrale syndicale yi xamuñu lan lañ ci dëxëñ pour yóbbu ko ba président di ko yóbbu assemblée. Donc loolu ñu ngi koy mettitlu, ndax tubaab nee na lépp looy defal nit ki te yëgaloo ko, dafa mel da nga koy def contre moom. Bon, ba tax na nag loolu taxawaay boobu jekkul, te ay syndicalistes yoo xam ne ñoom ñoo jot état bi ci fu gën a kawe, gis nañu daal ñoom toujours dañuy wàññi droit travailleurs yi. Passif social baa ngi nii, waxuñu ci dara, moo tax ñu nekk fi di grève guddeeg bëccëg ànd gësam ak ñeneen. Muy benn beneen bi nag, bu ñu bëgg a jël code du travail di ko modifier, te déjà ni mu mel nii rek indi na ay problème yu dul jeex ak ci contrat de durée déterminée yi ak problème mu retraite yi ak yu mel noonu. Bu ñu demee ba bëgg a wàññi encore travailleurs yi ci seen àq ak seen yelleef, loolu jagul. Ba tax na nag document yi wala woon ñëw foofu. Liñ ci gën a naqarul nag mooy centrale syndicale yi nga xamee ni xëy ni ñoo am nañu teewaay, seen teewaay waroon nañu fexe ba document yi, maanaam texte yooyu, du ñu dem sax ci conseil des ministres te xamuñu si dara. Wante léegi bu fekkoon ni ñoo ko président commission des lois bu dàqul woon mbir mi, kon assemblée bu ko voté woon tey, lan mooy des? Loolu xanaa nekk ci mbedd mi di grève ak kenn xamul pour ñu abroger loi boobu. Te loi boo xam ne ñu ngi ko voté amul sax une semaine, nan la ko gouvernement delluwaate di ko abrogé? Ba tax nag ku ci nekk daal am na ci part de responsabilité. Faut que gouvernement bi respecté travailleurs yi, faut que travail tamit ñu fexe ba ñu respecté leen tamit ci seen taxawaay, parce que bukki bu demee waxambaane rek ci doxin bi la. Suñu jàngat ci.
Ci Assemblée nationale démb voté nañu kon saxal boobu le modification am ci code du travail ak code de la sécurité sociale. 129 députés ñoo voté waaw, ñeent dañu bank seen loxo ngir mën a falaat itam ci Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye mi nekkoon président Assemblée nationale doon léegi premier vice président, maa ngi leen koy wax sànq. Ismaïla Diallo daal di nekk deuxième vice président Assemblée nationale. Ba tey changement yi am foofee ci Assemblée nationale, madame Salimata Dieng ak Abbas Mbaye, ñoom léegi ay député lañu ci Assemblée nationale. Démb la ñu leen samp kenn ku nekk. Ki nga xam mooy Salimata Dieng mu ngi remplacer Marie Angélique Mame Selbe Diouf mi nekk ministre léegi ci gouvernement bi. Abbas Ndiaye moom itam, ngeen baal ma, mu ngi remplacer Abdoulahat Ndiaye mi doon ministre dans le gouvernement. Ba tey ci wàllu xibaar, ginnaaw bi njiitu réew bu Sénégal joxe AVM ci li nga xam ni mooy coppiteef yi ñu bëgg ci constitution bu Sénégal, nan lay fi nar a déroulé ak nu ñu mën a comprendre coppiteef googee ak li ci xemmemteefu député majorité l'Assemblée nationale? Question la bu ñu laaj président commission parlementaire foofee bu Pastef ci Assemblée nationale, maître Abdoulaye Tall, ñu teewlu ko.
J'avoue que ces 10 jours ont expiré aujourd'hui, mais auparavant, le vendredi, le président de la République a eu à donner son avis.
10 fan yi mën nañu wax ni mat na, waaye laata 10 fan yi di mat, moom njiitu réew mi d'accordoon na ngir kon ñu saytuwaat lu aju ci wàllum constitution bi. Yooyu nag ni nga xamee ni la ko yoon bëggee, te muy article 71 bu règlement intérieur, nga xam ni saa yu njiitu réew mi joxee ndigalam rek, Assemblée nationale dañuy woote ngir kon ñu saytuwaat texte yi. Loolu dañ ko def jébbal ko Assemblée nationale. Njiitu réew mi nag mën na ko def ci ñaari option, comme ni ko article 103 bi waxee. Benn bi mooy mën na dem ci référendum, ko defee jébbalaat askan wi seenu kàddu.
Askan wi woote. Beneen bi ci des mooy mën na tànn itam Assemblée nationale, indi ko fi ñu mën koo voté. Yooyu mooy ñaari fànn yi nga xamee ni njiitu réew mi moom la ko mën a def. Amul itam benn délai boo xam ne moom moo tënk njiitu réew mi pour wax ko ni délai bii kat moo war a jot pour nga mën a demam déet. Waaye alhamdulilah, laata ñuy wax loolu sax, moom njiitu réew mi joxe na ndigal ngir kon ñu amal ay soppikute jëm ci wàllu constitution bi te muy charte ndey réew mi, muy réforme yoo xam ne yu am am solo la, ndax dafay amal njariñ askan wi lool.
Et là, le texte dit que pour qu'il y ait majorité, il faut les trois cinquièmes de l'Assemblée nationale, parce que c'est une révision qui porte sur la Constitution.
Ñu des ba léegi ci révision constitutionnelle boobule ak itam li ci doon taxawaayu député yi foofee ci Assemblée nationale. Ginnaaw kàddu ku waaw président de la République, lan la ñu nar a soppi ak bon pouvoir la ñu nar a yokkal ab premier ministre bu mu mën di doon fii ci Sénégal, luy doon itam dooley ñaareelu institution ci dëkk bi di Assemblée nationale? Pour ñu gën a comprendre boobu la révision constitutionnelle, ñu ànd ci ak Djibril Niane.
Ay soppikute yu xóot lañu woote jëm ci wàllum constitution bi, ginnaaw bi njiitu réew mi joxe ak ndogalam ni ànd na ci ñu woo député yi ngir kon nag ñu saytu yenn ci réforme yi nga xamee ni moo nar a indi ay soppikute ci institution yu réew mi le. Lu mat 30 ci ay article lañu fas yéene soppi jëm ci wàllum constitution bi. Yi ci gën a fës seen war koo soppi, ñu kàttanal ilimaanu jëwriñ ci mu mën a bokk ci li ñu duppee définition de la politique de la nation, ngir kon yokk ay prérogative am. Naka noonu itam ñu tere bépp njiitu réew muy jiite benn parti politique wala sax ab coalition. Naka noonu itam gën a dooleel pouvoir bu Assemblée nationale. Bu ko defee Assemblée nationale di mën di woo képp koo xam ne njort na ni da nga def ay luubal jëm ci wàllum kopparu réew mi, ñu woola enquête la. Laneen itam ci wàllu soppikute mooy ñu tabax ab cour constitutionnel mu wuute fi Conseil constitutionnel, nga xam ni juróom-ñeenti membre lay am. Ci juróom-ñeenti ñi, ñetti ñi Assemblée nationale mooy am kàttanu tànn leen. Waaye itam ñu defar li ñu duppee exception d'inconstitutionnalité, tamuy citoyen bu mu mënti doon nga mën boo àndul ci ab loi fësal ko ba ñëpp xam ni àndoo ci loi bi, jaar ko ci cour constitutionnel. Soppikute yi day gën a dooleel ak garantir yenn ci droit yi askan wi di am, waaye itam ci kilifa di am, nga xam ni dina yombal accès à l'information, nga mën a jot ci xibaar yi nga bëgg te mu soxal sa réew ak amin askan wi di ci gis seen bopp. Pencum ndaw réew mu am kàttanu saytu ko ni mu ko bëggee. Projet de loi bi ak dayo bi mu am dafa sax dépassé révision constitutionnelle bu 2016 bi nga xamee ni njiitu réew ba woon Macky Sall moo ko fi def, nga xam ni lu mat 16 ci ay disposition loi la defoon, jaar ko ci lii ñu duppee référendum bi. La yoon nguur gi fi ne bëgg indi ay soppikute jëm ci wàllu constitution bi, waaye jaar ko ci pencum ndaw réew ma tamuy Assemblée nationale. Ci wàllu taarix muy ay soppikute yi gën a mag fii ci diwaanu Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Djibril Niane. Benn mission bu FMI mu ngi woon Dakar diggante 15 ba 19. Ki nga xam ni mooy Mercedes Vera Martin moo jiite mission bu FMI boobu fii ci Dakar. Waxtaan nañu ci nu ñu mën a joxante loxo, jàppalante ci wàllu koom-koom, waaye càmbaraloon nañu itam koom-koom gi nga xam ni xeex ba am ca Moyen-Orient impacté na ko, nu ci Sénégal mën a génne ci taxawaayu FMI. Loolee ci communiqué bi nga xam ni xaatim nañu ko, ak itam xamalaale rencontre boobee nga xam ni moom Martin daje na, Vera Martin daje na ak premier ministre bu Sénégal, daje na itam ak ministre bi wax lu jëm ci wàllu koom-koom ak ñaari ministre ya nga xam ni ñoom la ñu toftal ci moom ngir ñu càmbar ci nu FMI mën a dugale loxoom ci tabaxaat koom-koomu Sénégal. Démb ci altine ji, ministre bi wax lu jëm ci wàllu fonction publique ak syndicat des syndicats yi nga xam moo boot jàngalekat yi daal di nañuy amal benn réunion de concertation ngir mën a enrôler li nga xam ni mooy agent wu fonction publique ak lépp loo xam ni tënku na ci salaire am, nañ ko mën a taxawoo bu fekkee mu ngi def liggéeyam ca na mu jaadoo. En tout cas, El Hadji Malick Youm, njiital SAEMS, jàpp na ni est-ce que moment bi moment wu rencontre la ak wax trouver solution ci jafe-jafe yi yenn ci ay jàngalekat mooy li ëpp solo. Ñu teewlu El Hadji Malick Youm.
Tey altine 22 ci weeru juin, ministère fonction publique daf ñu woo ci ndaje mu am solo xam ne dañ ko jagleel waxtaane li nga xam ne moo jëm ci xayma gu ñu war a xayma limu liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci État du Sénégal. Ñu wax ñu nag ne xayma bii nga xam ne moom la ñu sumb ren day doon xayma boo xam ne dañ koy yaatal ci liggéeykat yépp yi nga xam ne ñooy liggéey ngir nguuru Sénégal. Yaatal googu tamit dina fekk ñu boole si ñi ñuy wax les forces de défense et de sécurité, boole ci ñëpp ñoo xam dañuy émarger rek te Di émarger ci nguuru Sénégal. Ñu rafetlu loolu. Ñu boole ci tamit ne dinañu am benn dispositif bu ñuy déployer boo xam ne fépp fu liggéeykat nekk daañ la fa fekk. Su ko laajee tamit ñu wut ay regroupement. Waaye tamit wax nañ ñu ne ci audit bii ñu jëm daañ ko woyofal ba nga xam ne maanaam këyit yi ñu ciy laajte ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi mooy passeport ngay présenté wala nga présenté sa carte d'identité. Te tamit daa ñu gën a dooleel li nga xam ne mooy jëmtuwaayu xarala yi ba nga xam ne boo ñëwee dañ lay enrôler ci li ñuy wax ci jëmtuwaayu xarala muy enrôlement biométrique. Loolu yëpp ñu rafetlu ko ndax ñun jàpp nañ ne en tout cas lu jëm ci wàllu li nga xam ne mooy xayma li mu liggéeykat yi du def lu dul gën a leeral li nga xam ne mooy gestion maanaam personnelu fonction publique, waaye tamit dana gën a tax ñu maîtriser li nga xam ne mooy masse salariale. Ñu toftal ci nag ne bu jëmee ci wàllu secteur éducation tamit, fi mu toll nii ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci l'examen yi. Ñoom dañu wax ne dañuy dugg ci centre yi def ko ay maanaam centre aussi pour def lii di xayma bi. Ñu jàpp ne loolu du mën a nekk ndax bu nit ñi demee di def l'examen moom loo ci yokk rek day xaw a gën a doy waar, waaye du mën a nekk nit ñi di nekk examen ba pare ñu dugg fa di def xayma.
Ay gox yu nekk ci biir quartier bii di HLM Bopp ñu ngi jànkoonteeg ñàkkum ndox mu metti. Depuis 2 jours amuñu ndox mu ñu naan. Loolee dem ba indil askano jafe-jafe yu jéggi dayoo. Nañu doyloo reportage u Bénédicte Sagna.
Ñàkkum ndox bu tar bi, rawatina ci diwaan HLM Bopp, jural njaboot bu bari ak njàkkare. Fu ne ñu di fa daw di toltolaan gàddu ay bidon ngir mën a am ndox mën a suturloo.
Depuis hier, comme si immeuble laa dëkk day am surpresseur ak yooyu, moo tax amoo woon ndox. Mais constaté naa depuis hier à minuit amatuma ndox. Mais environnement yi aussi koo laaj mu ne la amul ndox. Xaw ma nag c'est une panne, xamuñu lan la daal. À ce moment war nañu dépasser loolu. Vraiment moom waruñu xaar sax ñu leen di laajte, ñu leen di laaj ay kii quoi. Il est préférable vraiment ñu gaaw ci quoi, parce que bon, kër munoo toog du matin au soir doo mun a am ndox, ak période de chaleur bi ak chaleur yi ni muy dégager dans les toilettes et consorts.
Ñu fekki leen ci waxtaan politique, waa ji di ñu xamal.
Démb de amuñu woon ndox benn fenn presque quoi, mais tey il peut de que depuis ci suba sama jabar wax na ma ne man ndox maa ngi ñëw ndànk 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 ndànk. Mais ñun fii loolu nag yàgg nañu arrivé. Ñun des fois bu ndox amul fenn sax, ñun suñu kër day am ndox. Xam naa bon fii nag ñi nekk ci étage yi nga xam ni pression la, ndox mi dafay am pression pour yëg, il faut mu am pression. Amuñu ndox. Mooy xam nga wax na waxoon nañ ko sax ci man liir naa ko ci net bi, ñu wax ni 48 heures yi ndox du ndox day am problème mu ndox, parce que xaw ma Kër Momar Sarr, xaw ma am na lu fa xew, xaw ma ci tuyau bi foofu, xaw ma bon moo tax pression bi du agsi.
Di xaar ñu indi ci ay safara, askan bu HLM Bopp di wéy di dund ci ñàkkum ndox, maral bu tar ci jamono tàngoor bu metti lool. Jafe-jafe yi sóob askan wi, ñu am yaakaar ndox bi dina xelli ci nu mu gën a gaawee.
Ñàkkum ndox nag du benn quartier boobu dong di HLM Bopp ci Dakar, bari na yeneen i quartier yoo xam ni ñu ngi dund yooyu lay jafe-jafe ñàkkum ndox. Li dong lañ fi doon joytu ci nguuru Macky Sall ba léegi, kon bukki baa ngi fi matte. Congo Brazzaville, premier ministre ba war a def déclaration politique générale ci kanamu député yi foofee ci Assemblée nationale. Xam ngeen ni Denis Sassou Nguesso mu ngi ci juróomeelu mandaawam. Slogan bi nga xam ni moom la doon def ba muy campagne nag mooy accélération de la marche vers le développement. Ginnaaw bi nag bi mu gagné élection yi la ñu ko tabaat mu tabb premier ministre am bi def déclaration politique générale. Ñu foog ni loola dana ëpp ci liy fës ci kàddu PM ba ci déclaration ba muy def. Te fàttaliku leen ni loola slogan la woon, waaye daf ko teg ci benn plan boo xam ni fii ak 2031 la ñu bëgg mooy soppi xar kanamu Congo Brazzaville. Iran mu ngi ci position la mu waxoon démb la waxaat: contrôle détroit d'Ormuz ci sama loxo lay nekk. Donte woon ni Amérique moom dañu annoncé woon ni xëy na contrôle partagé lay doon, tout à fait contraire buñ sukkandikoo ci kàddu Iran yi nga xam ni mu ngi gën di xamle ni négociation yi mën na continuer te ku nekk respecté kàddoom. Kii di Mohamed Bagher Ghalibaf, la mu xamle mooy ku nekk mën na fonk yi kàddoom, waaye nag itam ku nekk xam ban cër la moom ci loole ñuy xëccoo ci wàllu xeex bi nga xam ni xeex bi moo sabab Irak soog a am xel moomu la di contrôler détroit d'Ormuz bi gën a metti lu bëri ci coow li impacté itam doxalinu koom-koomu àdduna bi, ndax li benn pétrole traversé tour foofee ci boobule moo deq muy xeexoo bi am diggante Iran ak États-Unis mooy li ko sabab ak Israël en même temps. 19 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma, yéen a ngi ànd ak Solo Média.
Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Dellu soit gën a faram-fàcce, ñëpp ko yëg sax de, ndax Sénégalais yi moom démb ñoom ñëpp kenn nelawul, waaye dañoo am défaite de ah. Norvège dañoo bàcc bàccal.
3-2 la ñu Norvège dóor démb kon ci deuxième match Coupe du monde ci groupe I bi. Sénégal kon dafa am ak nervelu, score baa ngi noonu. Erling Haaland dugal ñaari but ci match boobu. Ca wet ba it gis ngeen ko, Ismaïla Sarr it moom moo doublé. Waaye nag Norvège ñoom ñoo mujjee daan Sénégal 3 bal ci 2. Score boobu kon moo daal di départagé ñaari équipe yi. Li moo nekkoon, ma fàttali ko, ñaareelu match équipe nationale bu Sénégal ci Coupe du monde ci biir groupe I bi. France démb moom moo dóor équipe bu Irak, daan ko 3 bal ci 0. Kon jamono ji France moo nekk ci bopp raw gàddu boobu lépp groupe I. Toftal ci nag Norvège, Sénégal ak équipe bu Irak ñoom ñoo nekk ci mujjanteelu place yi. Fi mu ne nii kon Sénégal boo moytuwul mën naa génn ci Coupe du monde gi, waaye nag am na benn chance ndax bu dooree Irak mën naa daal di qualifier xëy na ci troisième meilleur troisième yi ci Coupe du monde 2026 bi. Beneen résultat boo xam ne am na ni ki démb ci Coupe du monde gi, Algérie moom ci fajar gi moom moo daan équipe bu Jordanie 2 bal ci 1. Boobu beneen pays africain la di Algérie. Ci kanam 17h, Portugal ak Ouzbékistan ñoom ñooy jongante. Angleterre ak Ghana dinañu laale bu 20h jotee. 23h, Panama ak Croatie. Kon lii mooy match yi nga xamante ne dina am tey ci Coupe du monde 2026. Démb Argentine bu Lionel Messi moom moo doon Autriche 2 bal ci 0. Lionel Messi moo dugal ñaari but. Nouvelle-Zélande dafa nërmelu ci kanamu Égypte bi ko daan 3 bal ci 1. Kon lii mooy la nga xam ne moom mooy résultat Coupe du monde, match yi nga xamante ne ñoom ñu am ni ki démb. Ci tàggat yaram, ñu jeexal ak basketball. Équipe nationale bu Sénégal, Coupe du monde 2026 bi ñu ngi koy waajal. Ñetteelu fenêtre FIBA bi fii ci Marius Ndiaye la ñuy daal di defee seen tàggatu. Daa door nañu kon ni ki démb seen tàggatu bu njëkk ci li nga xam ne moom mooy regroupement bi équipe nationale bi di def ak Ngagne Desagana Diop. Li moo fi nekkoon, Alaaji Mansour, ci xibaaru ñeel wàllum tàggat yaram ak defetu Sénégal bi.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. 23 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ndax képp xibaaru suba gi ci kàllaama Kocc Barma. Di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti ngir yeggale seen émission Solo Matinal.